Mbokk internet Firi Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen dokkal saa su ne, comme ni ñu koy defee saa su ne si xew-xew yi nga xamante mooy am si biir diwaanu Koungheul. Tey ñi ngi fii si cant bi nga xamante moom mooy cant Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante tey bu Serigne Modou Rokhaya mi nga xamante tey ñëpp xam nañ ko fii si diwaanu Koungheul, mu ngi koy defal papam chaque année. Tey suba ñëw nañ fi, jàng nañ fi alquran bu am solo pour ñaanal ko jullit yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir Koungheul ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si bitim réew. Sëñ Modou, sëñ Saliou nag mu nekk ko xam ne jàmbaar la si li nga xamante mu ngi koy liggéey, liggéey bu am solo ci tariixa bi nga xam ne moom mooy murid, moo xam ne macha Allah. Tey bu ngeen gisee lii ngeen xam ne kenn du Serigne Touba. Kon ñu bàyyi la ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk si waañ bi, ñu seq ak ñoom laaj. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Man tur bi soxna Mama Diouf lañ koy wax.
Soxna Mama, tey ñu ngi la fekk bi ci waañ bi ngay préparer li nga xamante moom mooy bernde yi. Tey yow lan nga ñu mën a wax ci bernde yi nga xam ne moo am fii tey?
Bernde yi daal, xëy nañ togg laax pour wàcce kaamil bi. Ñu ngi nii di togg añ, fas yéene def ay ceeb yu baax jox jaamu.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay baaxoo di suivre seen site bi di Firi Info. Tey bu ngeen gisee lii, ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou mi nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou bu Serigne Modou Rokhaya Mbacké mi nga xam ne tey moom moo amal ab cant bi nga xamante ni da koy faral di def chaque année, di koy ñaanal way juróom. Tey nag ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Souleymane Mbengue, borom xasida yi, ñu nar a seq moom ak ay laaj ci li nga xamante ni moom mooy si soleil bés bi. Sëñ Souley, ginnaaw bi ñu la joxee kàddu gi, nuyu la, jox la sa wàccuwaay. Tey nga nekk fii ci kër sëriñ bi, tey lan ban jàngat nga ñu mën a jox ci li nga xam ne moom mooy si soleil bés bi?
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada, sidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawi nawalil wa ali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Firi Info, ñu leen di nuyu baax, di leen ziare, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, lépp lu mu yéene liggéeyal borom Tuubaa Xaadim Rasul mu def ko lu mu ko soobee, ànd ko mbooleem jullit yi. Di ñaanal bu baax Serigne Saliou Mbacké Ibnu Cheikh Modou Rokhaya, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba lépp lu mu yéene liggéey Serigne Touba mooy mu def ko ni mu ko soobee, ànd ko mbooleem taalibe yi. Di ziar bu baax mbooleem waa Koungheul yëpp si turu Serigne Saliou Mbacké. Mu mel ne ni ko pa sëñ Pa Dramé waxee rek, bis bi tey bis la boo xam ne Serigne Saliou Mbacké yàgg na ko woote, di si sant sëriñam, di sant waajuram Serigne Modou Rokhaya Mbacké moom Serigne Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta. Ñu def ko at yu yàgg nag boobaak léegi, tey léegi tey mu yàgg, mu mel ne 2 at yi weesu la amutoon ngir mbas mi fi jaaroon. Liñ ci def jàngat na mooy wax dëgg Yàlla sëñ bi suñ ko woon kii dañu gis ne lu bëri réussir na ko ci liggéey bi, ngir bi mu dikkee Koungheul rek li koy gën a yitteeloon mooy tout tànki ndaw yi ya gën a ndaw sax la féete woon, nekk si ñoom di góorgóorlu, di si di leen tàggat, di leen tàggat ba tey jii ñoo ñëpp ku si ne wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax. Seen waajur yi tamit sant nañ si, ngir ku si ne tey jii mën ngaa jàng alxuraan, mën ngaa jàng xasida ba am ci sori nga ci lool lool lool. Kon loolu njàngat la bu rëy ci bis bi boo xam ne ku fi daan teew tey soo fi teewaatee di nga gis ne gone yi fi ne woon doon dox tey liggéey bi yëpp tey ñoo ko yor, lépp luñ ci war a def rek tey ñoom ñëpp mën nañ koo def. Kon nag loolu réussir bu am solo la ci bis bi.
Jërëjëf, ndax mën nga.
Programme bi nag li muy tëddee mooy bi ñu xëyee, xëy nañ jàng fi alxuraan, jàng nañ fi lu mat ñetti kaamil. Sëñ bi joxoon na ndigal ci daara yu bëri yu ne ci dëkk bi ak ci bi kaw biti dëkk bi ñu jàng alxuraan. Ba jàng nañ alxuraan lim bu takku, lépp rek ngeen ñaan ci réew mi, def ko àddee sëñ Modou Rokhaya, def ko àddee sëñ Modou Mamoun, def ko àddee maam Cheikh Anta, def ko àddee mbooleem waa kër, mbooleem jullit yëpp rek, fasaal leen suñu borom yokk seen i xéewal. Jullit ci kaw suuf it suñu borom defal leen ay xéewal ba seen aaju yëpp faju ci alxuraan jooju.
Ñu fas ñu jàng. Biñ ñoppee, ñu ngi ci xéewal yi, ci lañ fas yéene yendu ba tàkkusaan. Daayira yi mooy ziyaare, daayira yëpp ñëw ziyaare. Suñ noppee foofu it, guddi gi ñu fas yéene jublu ci dem ci baas bi. Baay Faal yi nga xam ne ñuy yëngu ci sikar ñooy njëkkee sikar si. Suñ noppee jox kuréel yi, ñoom ñu barkeelu. Kuréel yi fi nekk yëpp dinañ barkeelu. Ñu ngi tënkee cérémonie officielle bi incha Allah 0 heure. Parrain yi buñ ñëwee ñu sànniwante ay kàddu, kàddu cant ak ngërëm. Suñ fa noppee nag, sëñ Abdoulaye Diop Bichri di waxtaankat bu mag, conférencier bu mag ci yoonu murit, mooy fas yéene def waxtaan bi. Suñ fa jógee, gani jànkati xasida yi jógee Touba bëri nañ ak ñun ci dëkk bi ñëpp, ku si ne barkeelu ba guddi gi sori, ñu jox sëñ Xaadim Sàmb mi nga xam ne mooy borom guddi gi nag, moo koy fanaanee ba bët set. Kon programme bi noonu lay tëddee.
Jërëjëf. Ban sa kàddu gon ngay la ngay ñaax ndaw yi nga xamante ñoo nekk fii ci diwaanu Koungheul?
Waaw, ñu ngi yëkkati kàddu goo xam ne ci kàddu sëriñ bi la rek ba tey, ndax sëriñ bi, ni ma ko waxee woon rek, moom bi mu jugee rek ndaw ñi ñoo ko gën a yitteel, ndax moom it soo koy xool ci ay at ci ndaw ñi nga ko koy boole. Kon mission bi yëpp ci ndaw ñi la, te lépp rek ndaw la, ndax ndaw mooy nekk mag ëllëg, ndax ndaw mooy yaakaaru réew, mooy yaakaaru dëkk bi, mooy yaakaaru kër gi. Moo tax sëñ bi mu ñëwee rek ci ndaw ñi la jublu, nekk si ñoom, di leen tàggat, di leen jàngaloo seen diine, di leen yar si jikko ju rafet. Ba tey ñooñu ñëpp koo ci gis rek tey da nga bëgg a mel ni moom, te ñoom bëgguñoo mel ni kenn. Kon nag loolu mooy li nga xam ne ñu mooy soññe bi ñu soññee ci ndaw ñëpp, ñu xam ne suñu borom bi ñu fi indee yi tamit dañu fi indi rek ngir ñu jaamu Yàlla, waaye indi wuñu fi ngir leneen. Kon lépp lu ñu mën di yëngu it, nañu war a jiital lépp muy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag xam da siy jiitu. Kon ñu ngi soññ ndaw ñi si jàng ak xam, xam seen diine, ndax moo leen di jariñ ëllëg. Lépp lu ñu def te xamuñ seen diine rek, bu ëllëgee pertement lay doon si ñoom. Kon nag ñu ngi ci soññ ñëpp, te sëñ bi ci loolu la nekk. Ba ndaw lu muy àndal rek bëgg na nga xam sa lépp, ba bu ëllëgee foo taxaw maanaam mate fan lañ la fa taxawee woon. Kon loolu mooy soññe bi ñuy soññee ci ndaw ñi.
Macha Allah.
Waaw, kon ñu ngi nuyuwaat mboolem waa Firi Info yëpp, di nuyu mboolem waa Koungheul. Ñuy toog sunu yaay Ndioba Loum, mu teew ci bis bi. Nga xam ne bis bi biñ koy tàmbali booba moom moo jiite woon liggéey bi. Nga xam ne booba daara ji taxawagut, xale yi kenn mënu ci woon dara. Wala moom moo jiite woon liggéey bi, ànd ko sëñ Daouda Seye mii tey yor Firi Info. Kon yaa Ndioba, tey dañu jox kàddu nga sànni ci kàddu yoo xam ne da ngay fàttaliku bi ngay ne ci waañ bi ak tey jii nga xam ne léegi bàyyi li ñaan cheikh nga, léegi bàyyi nga xale yi liggéey bi yëpp, ñëw toog rek fekkee lii moom da nga fekkee démb, fekkee tey daal. Kon loolu daal sànni ci ay kàddu dina nekk soññee ci ndaw ñi. Yaay Ndioba, bismillah.
Asalaamaaleykum sëñ Souley, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Sëñ Daouda, maa ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi nag suñ sëñ bu baax bi nga xam ne mooy suñu lépp, mooy suñu yaakaar ñun waa Koungheul, ñun dañ koy tiitaroo. Waaw, muy sëñ Saliou Mbacké, suñu xarit, suñu kóllëre, suñu soppe. Loolu Yàlla moo ko def ci xol yi. Ñu kontaan ci moom. Màggal gi bi muy door nag booba, ñoom ñi tey taxaw ay xale yu tuuti lañ. Tey ña ca waañ ba dañ daan def kuréel, ma leen di taajal ñuy lekk. Tant que lekkuñ nag, sëñ bi du ma am jàmm. Bu xale yi lekkee ba xàggal ñoom ñëpp, ci lay doog a kontaan. Te man si la sama xel di dale. Bu may séddale di séddale, tant que gune yi tey tooy toog ca waañ wa lekkuñ, sëñ bi du am jàmm. Loolu lu ma bàyyi xel loon si sëñ bi, ñu bàyyi woon xel xale yi la. Booba ñii ñu tuuti lañ, tey ñoo teg ca mbana yi di togg. Loolu maa ngi koy sante Yàlla. Di fas yéene di leen gunge rek nag, di leen gunge rek ba ma ñàkk ngeen ñàkk maa gis. Waaye tant que yéen a may gis ci àdduna, may man maag yéen rek ñoo koy bokk. Ndax sëñ Saliou duma ko bàyyee kenn, sama xarit la, sama couleur la, maa ko bëggal sama bopp. Loolu la Yàlla dogal, te loolu itam moom laay doxal itam. Sëñ Souley, bi ñuy door li ñu naan yoonu sëñ Touba tànki kanam la am, amuñu gannaaw, xam nañ ko tey fii ci tey. Ndax keroog bi ñu ko njëkkee toog booba ak tey ute na. Waaye nag kon ñu ngi koy sant Yàlla ba tey itam bu baax a baax a baax, ndax départ mbir mu dem ba agsi fii doy na sant Yàlla. Sant nañ tey bu baax sëñ Souley, ñu sant na di ñaan sëñ bi Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi si suñ kanam ba li ñuy mébét ci moom yëpp suñ borom bi mottali ko. Te xam ne nag gisagu defalaguñ ko dara, dañuy raam di jéem, waaye suñ xol ak suñ yéene sëñ bi Yàlla na ko suñ borom mottali ci barke Seydina Mohamed, barke ba maamam. Ñu ngi koy ñaan bu baax sëñ Souley, kontaan naa, jërë ngeen jëf Mbeng.
Ñoo ko bokkoon ñun ñëpp ak Daawda mi tey taxaw ak ñi ñoom Aaruna nii, ñoom Cheikh Mbeng, macha Allah, ak waa Kër Fallou yi. Waaw, ma sant Yàlla daal bu baax, sama xol dafa sedd, mënuma jàll.
Jërëjëf yaa Jóoba, ñu lay sant bu baax a baax ci turu sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, biñ la gisee ci jotaay bi, suñu xol sedd na guy, ndax niñ ko waxee rek, biñ koy door boobu ñun ñi kenn mën ci woon dara. Waañ wi daanaka lépp la doon manqué, lu manqué rek nga teppi, nga jël sa nafa mottali, luñ manqué rek nga jël mottali. Loolu yëpp ñu ngi koy fàtte, duñ ko mës a fàtte mukk. Li ñu defal duñ ko fàtte. Yére bi sëñ bi daan sol, yaa ko njëkk a xotti yére fii ci dëkk bi. Di saa bu bis bu jotaan nga xotti yére bu rafet, sëñ bi sol ko. Loolu yëpp mi ngi suñu xel yi ak suñu xol yi, duñ ko fàtte mukk. Tu xale yi tey nga xam te ñoo la wër ci liggéey bi boobu, ni nga ko waxee rek, boobu ku si ne xale bu ndaw nga, mënoo woon dara. Sëñ bi di sonn si ñoom ba tey ji xale yooyu tey ñoo yor liggéey bi yëpp. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi lool, nga yàgg fi lool, fekkee lépp, wéer peleng ba dara du la jot ak sëñ Tuuba. Suñu xol sedd na guy. Waaw, ndaxte dëgg rek mooy dëgg. Loolu yëpp ba nga koy def, Yàlla rek a taxoon. Moo tax suñu borom bàyyi la fi ba tey nga fekkee lii. Yàlla na la fi gën a bàyyi ba nga fekkee lu kawe suñu njort, ndax boobu bañ koy def, yaakaar naa ne ñaan jënd ay ndawal ak a lijjanti. Léegi ñuy rey ay nag ak lu ne ñu ko ciy def ci bis bi. Kon li nga wax ci yoon Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànk kanam la am, moo nekk nii rek. Kon Yàlla na suñu borom dafa ñu boole ci tànk kanam yooyu, suñu mbir yëpp di yokku rek, zaahiran wa baatinan, barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Suñu xol sedd na guy sa teewaay bi tey. Ñu lay ñaan bu baax a baax nga gën fee yàgg lool, barke Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara.